Barbaru dono la bu yàgg musaala amar fa demba mbay jaame jaame jaama caam way sa baay mbay musaala amar fa demba mbay jaame jaame musaala amar fa demba mbay jaame jaame jama caame ma tëggoog ma tëggaaram gey sambiri jengendo Fatick xamulaay no sambir nu nga yendoo Ndangaan Basiir nga yendoo Kebe Mere fis makki nga yendoo Ndar Géej fi salam nu nga tonto waa dugolu kumbar fara ñaan bil fi nga yendoo Jël Jóob sanak nga tokkoo waa Ndar Géej mystère nga tonto waa Mbuur musaala yamar fa demba mbay njaame jaama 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 jaam.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki amateurs yi. Dikkati nañu ak yéen nag fii ci hippodrome municipal bu Djibril Diouf, fii ci Louga loo na Kër Mbargu Mar Ñaan. Cosaan yàgg na fi, cosaanul fas. Bu nu fi waxee fii la ñuy def grand prix première dame di Adja Marème Faye Sall. Ku xam démb, xam histoire démb, di nga xam ne loolu njombewul, ndax la joor xeexam bi njëkk Kokki Njaga Isa la ko xeexe, waaye ñaareelu xeexam fii la ko xeexee. Kon tubarkàlla, bu nu ñëwee ci 16e édition grand prix yi première dame, comité national des gestions des courses hippiques amal ko, ka ca njiit ga di El Hadj Cheikh Tidiane Niang. Tubarkàlla, macha Allah, ñu am nag répartir en beaucoup de chevaux, waaye ñi nga xam ñooy njëkk a daw course yi, ñoom ñu ngi toll ci 13 fas di 13 partants, war a daw ci distance su 1650 mètres. Deuxième course, ñooñu nag dañu boole li nga xam mooy 3 ans yi la ñoo koy daw. Deuxième course bi, fas yi nga xam ne ñoo am 2 at di plein de 2 ans ñoo koy daw, ñoom ñu ngi toll ci 11 partants, ah, di 11 fas. Ñi nga xam ne nag ñooy daw grand prix bi, dañoo def fusion, ah, groupe 2 ak groupe 3, ñoom ñu ngi toll ci 19 fas di 19 partants, war a daw ci distance su 2200 mètres. Favori yaa nga ca, kàkk yaa nga ca. Foofa nag mu am ay tëkkale boo xamante ni course bii rek jaroon na dagg tey billet 100 000, ndax da di course boo xamante ni l'histoire retiendra, dañu koy fàttaliku. Bii fas bi ko raw depuis 1987, cuuc moo ko rawoon, ba tey jii di 2022, ki koy raw histoire da lay bind. Ñoom nag ñu ngi toll ci 19 partants, war a daw ci distance su 2200 mètres. Quatrième course bi nag, ñi nga xam ñoom ñoo koy tëj nag mooy les cracks adultes, di ñi nga xam ñoom la ñuy wax naaru góor. Te naaru góor nag bu jant bi langee rek lay day daw. Naaru góor yàgg ngaa dégg ñu naan du sol mbubb, du sol tubéy, waaye fu mu génn ñu yeew ko. Ñoom nag tubaarkàlla dañu toll ci juróom-ñeenti fas, waaye nag ci biir fas yi mu am ay fas yoo xam ne ay fas yi Kokki lañ dëkk Kokki. Ku ci mel ni Maguette Diop mi nga xam ne général Meissa Sele Ndiaye moo ko moom, duppee kon yaayam. Ku ci mel ni Ngone Latir nga xam ni maamam lañ ko duppee, mu moomaleel ko doomam Ngone Ndiaye, muy fas woo xam ne tubaarkàlla sérieux prétendant la, dontelee rawagul benn yoon, waaye ku fi raw rek jël na deuxième ci sa ginnaaw. Muy fas boo xam ne fas bu jar a bàyyi xel la. Yii fas nag ñoom ñoo ko war a daw, waaye nag duñu guddal, dañ leen jox dig daje rek dugg ak yéen ci biir paddock bi, wala leen fas yi nga xam ne ñoom ñoo ko war a daw ak seen télévision bu mag bi nga xam ne mooy télé Kokki bi, tubarkàlla Kokki TV. Nee naa la ñàkk koo bañ a seetaan wóorul, waaye ñàkk koo bañ a jàpp di ko seetaan it wóorul. Daw leen ñu seetaan ko gaaw te ñëw.
Fi ñu jàkkaar lool mooy Ngone Latir, ki ñu jàkkaar lool mooy Tons Ndiaye, mooy entraîneur écurie Njambur. Te fas yu ñu jàkkaar lool ren, ku ne xam ne mi ngi def ay performance yu mag. Am na neuf participation ren, am na quatre quatrième, am na benn cinquième, quatre deuxième ak benn cinquième ak benn quatrième. Xëy na tey jii ñi ngi ñaan Yàlla mu may ñu ndam, ñun waa Kokki ak waa écurie Njambur ñëpp. Ki ñu jàkkaarloo mooy Toos Ndiaye. Toos Ndiaye, ñu lay laaj tey jii lan nga ñuy wax ci course tey bi nga xam ne mooy grand prix première dame.
Waaw, di sant Yàlla rek, di julli ci Yonent bi, di sant sumay ñaari waajur, di santaat suñu staff technique bi nga xamante ne ñoom ñooy ànd di liggéey ci fas yi, di wëlbatiku di nuyuwaat waa Kokki tamit, parce que course bi ñu ngi ko waajee Ndakaaru, waaye Kokki lañ ñëw pour yeggalee ko, pour mën a ñëw dawal ci fii ci course Louga bi di course première dame. Di ci santaat suñu papa nga xam ne moom mooy suñu njiit, mooy suñu lépp, suñu papa Maysa Sele Ndiaye, parce que mën naa ne lépp moom la, parce que lii dafay wane ne moom dafa bëgg dëkkam, dafa fonk dëkkam. Loolu moo waral mu jël fas yi indi leen Kokki, ñu waajee Kokki ñëw Louga pour fas yéene jongante. Te fas itam, comme li nga ci wax rek, Yàlla def na ren waajal nañ leen waajal bu jaar yoon. Ren la seen résultat gën a baax que daaw, te loolu yëpp liggéey la rek. Bon, ay ndaw lañ yoo xam ne mën naa ne dañ ñëw na ci liggéey bi, ci mbir di liggéey daal, di góorgóorlu pour suñu borom di ñu defal ndam. Malgré rawagul nag, Mais gis nañ ni muy dawee, ay xelu première lay daw. Su première nag xëy na suñ loxoy suñ borom la nekk, mais am nañ yaakaar ni tey suñ borom nañu defal ndam, parce que waaj nañ waaj bu jaaroon ànd ak waa Koki yëpp ñëw ci course bi. Am nañ yaakaar ni suñ borom nañ defal ndam tey, te ñu ngi koy ñaan Yàlla, incha Allah.
Bugguma laa dog, waaye xam nga alalu njulli salbe ba cala. Kii doomu Soleil de Minuit la. Soleil de Minuit, John Quartz la baayam tudd. John Quartz, Sadaswell la baayam tudd. Sadaswell, Northern Dancer la baayam tudd. Maguette Diop, Anaba la baayam tudd. Anaba Maswaan la baayam tudd. Maswaan Danzig, Danzig Northern Dancer. Mën naa ne kon ñaari fas yi ñoo bokk ndey ak baay, ndax ñoo bokk ndey ba pare. Ba pare tubaarkàlla seen ñaari baay bokk ndey ak baay. Loolu nag li muy tegtal mooy tubaarkàlla doomi Kokki, dëkk Kokki, juddoo Kokki, teraanga ju mu am mu delloo ko Kokki. Yéen tubaarkàlla Koki TV bu ñëwee fii ci course Louga fekk tubaarkàlla fas yi Kokki taxaw ngeen interview ko, loolu war naa mën a ne. Waaye kee nag mooy Awa Ndiaye daj dëpp gi tubaarkàlla, di fas woo xam ne tubaarkàlla guddul rëyut, waaye fasu jara bàyyi xel la, parce que lu mu jàpp da ko bàyyi tul képp ku mës a seqal ndab rek tubaarkàlla xam nga kii Awa.
Mooy président écurie bi, écurie Lamba Faar bu Omar Bawo Junior bu ndemu si Yàlla bàyyi Ibba. Ñoom ñooy indi expert, ñooy indi El Capo, ñooy indi Daaru Xuddoos, ñooy indi Dalinkoor, ñoom ak fas yooyu siiw yooyu ndeysaan nga ak Aminu Umma ak ay duma yéen. Waaye tey Amin ñëwul, waaye buñ ko waxee suñu xel dana dem ci Cotonou ndeysaan. Waaye kon nag Pape Sall, ñu lay laaj tey na ngeen préparé grand prix première dame bi nii.
Waaw, mais salaamaaleykum, ñoo ngi leen di ziare bu baax. Waaw, grand prix bi moom préparé nañ ko rek, di ñaan Yàlla mu may ñu ndam, may ñu ndam tous les catégories nag. Bu dee liggéey bi moom def nañ ko moom, xanaa li ci des mooy Yàlla, Yàlla rek a des, di ko ñaan ndam nag, mooy borom ndam quoi. Li ci waroon def yëpp def nañ ko, ñëw nag jàpp am yaakaar rek moo tax ñu indi leen, di am yaakaar ne daal dina baax daal, dina baax. Bu ñu dawee ba téye daal dina affaire dina changé daal. Tey jii waaw, ñoo indi Dalinkoor tey, indi Daaru Xuddoos, indi expert comptable ci naaru góor yi, daal di indi Abdourahim, indi El Capo, daal di indi Kasumaay de, indi Lugolo, indi Asiru. Yooyu yëpp ñoo leen indi. Asiru ngi ni taxaw, ñoo leen indi yooyu yëpp, macha Allah.
Ñu jàkkaar loolu ñooy écurie Cheikh Niang, président écurie bi di Papis, di doomu Cheikh, ñooy raw open bi weesu ndeysaan ci Medina Daaru Saam Auguste. Kii nag mooy Marème Da. Tey ñu jàkkaarloog Pape Sall muy entraîneur u Marème Da. Ñu leen laaj nan ngeen préparé grand prix bi tey Koki TV.
Waaw, moo julee di leen nuyu yéen waa Koki TV, di leen sant, di leen delloo siyaar, parce que ñun préparé nañ ci anam yi ñu ko war a préparé. Ñun jàpp nañ ne dañuy ñëw rek xool raw leen rek dem. Ñun loolu rek lañ jàpp, te loolu sax bu soobee Yàlla ci kanam tuuti rek loolu mooy am. Dama leen di raw, man maay raw, maa leen di deuxième bu soobee Yàlla, bu neexee Yàlla suñu borom.
Marème Da ban sooke moo koy war?
Mouhamed Gadiaga moo koy war.
Ah, Gadiaga moo koy war.
Waaw.
Kii nag, kii di Perlifine.
Perlefine Yamar Gaye moo koy war. Zoke waaw.
Waaw, salaamaaleykum waa Koki TV, ñu ngi ba léegi ci course bi. Ñu jàkkaarlool ba léegi écurie Cheikh Niang la. Fas yi ngeen jàkkaarlool mooy Parati, mooy Perlifine, doomu Parati la, mooy fas yu Omar Ba mayoon waa Kokki. Papa mi ngi Kokki, moo ko ay ñoom tonto Basirou, ñoom dañuy daw, ñoo bokk benn catégorie, ñooy daw grand prix bi tey. Moom moo rawoon open bi ci mool yu ndaw yi, mool 200 fusion 300 moo nekk nii taxaw. Kii mu jàkkaar lool mooy entraîneur bi, moo koy tàggat. Ñu lay laaj maanaam tey nan ngeen préparé course bi ak lan ngeen ñu nar a indil yéen waa écurie Cheikh Niang.
Ah, ñu de préparé nañ, door na das na ba mu ñëw, di waajal rek 2 ans yi, te grand prix bi moom loolu lañ soxla moom, coupe bi moom lañ soxla. Waaw, billaahi, te tëkku bi bëri na, gars yi ngi wax. Waaw, tey moom dañoo bëgg ñu leeral ko léegi léegi te du yàgg sax. Waaw, tey mooy grand prix bi moom, te nañu ñaan Yàlla may ñu ndam tamit.
Maaleykum Koki TV, fas bi ngeen jàkkaar lool mooy expert. Expert a ngi ni doomu Siaman Force la, Ndëri Jaw moo ko juddule woon, jaay ko Omar Ba moog Lat Fatim. Kii ngeen jàkkaar lool mooy président écurie Lamba Faar, tur bi Lamine Sala moo nekk nii, mooy tàggat expert ak fas yu Omar Ba yëpp, ñoom Dalinkoor, ñoom El Capo ak gaa yooyu yëpp ndeysaan. Fas yooyu car masàllaa duma yéen ñoom ay ñoom Dalinkoor romb nañ ko fee mook Daaru Xuddoos ñoom.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu monde turfiste yëpp, di nuyu Koki TV. Waaw, di wax ni kii moom mooy expert. Allez allez. Waaw, ñu ngi koy préparé comme ni ñu ko daan préparé rek. Waaw, comme ni ñu ko daan préparé rek. Waaw, gis nga open bi daw na, ci la mujjee woon daw, mais par erreur de parcours quoi. Allez.
Poulet fusion bi, poulet 200 ak 300. Waaw, ni ko ñëpp yaakaare woon.
Fasu mel ni El Capo nga xam ne si ne bii mooy 13e participation ci course ren bi. Lu mu bon bon am na neuf première am na ko ak trois deuxième yi ci des dafa demoon repos ak benn course open bi jógutoon. Xaatim moo koy deuxième mu chaque course. Xaatim bu Seex Ñaa El Capo Omar Ba woo ko moom, Fallou Diop moo koy war, xaatim Momo Dieng moo koy war. Mooy course fusion poulet 200 ak 3 2200 mètres lañ doon daw. Moo nekkoon prix Moustapha Diop fii ci hippodrome bu Djibril Diouf Louga. Tey nekk grand prix première dame. Deuxième course bi moo nekkoon ndeysaan. Léegi léegi bu ñu joxee résultat yi ñu jox leen P bi ba cinquième bi, waaye P bi moom xam nañ ko. Yeneen fas yi moom dañoo daandooloo ci tableau bi, moo tax maanaam faaw commissaire yi wax ñu àtte leen, moo tax duñ mën a xam lépp. Waaye P bi ak 2 bi moom leer na naa ñu. El Capo mooy P bu Omar Bawo, Xaatim mooy 2 bu Seex Ñaa. Ay wagaay ci kanam. Grand prix bi la ñuy waaj a dawal nii ndeysaan. Fall moo war numéro 8 bi. Waaw, grand prix baa ngi noonu ndeysaan. Ñu ngi noonu di seen Mody Kassé. 11 lañu au départ. Numéro 1 day nekk ndam li bu professeur Sakhir Thiam, Jibi Ba moo ko war. Numéro 2 nekk Yaay Yombul bu Ndari Diaw, Pape Demba Cissé moo ko war. Numéro 3 nekk nga xam ne mooy Lafcat bu Abdoulaye Coulibaly, Mody Kassé moo ko war. Numéro 4 nekk nga xam ne mooy Arafat bu Djiby Ndiaye, Sidi Sow moo ko war. Numéro 5 nekk nga xam ne mooy Washington bu Aline Seck, Ilimane Fam moo ko war. Numéro 6 nekk nga xam ne La Perle Fine bu Idrissa Niang, Yamar Gaye moo ko war. Numéro 7 nekk Tonto Basirou bu Mamadou Diané Diop, Oumar Sarr Diallo moo ko war. Numéro 8 nekk nga xam ne mooy Tawféex bu Omar Bawo Junior, Fallou Diop moo ko war. Numéro 9 nekk nga xam ne mooy Mamlo bu Moustapha Bawo, Serigne Adi Seck moo ko war. Numéro 10 nekk nga xam ne mooy Kewe Gise bu ki nga xam ne mooy Dame Bawo, moom ki nga xam ne moo ko war moom mooy Ahmed Sow. Numéro 11 nekk ki nga xam ne mooy Mbaye Babacar bu Góora Sow, ki ko war mooy Saliou Mbaye. Ñoom nag boo xoolee ñoom ñooy daw grand prix première dame bi. Mii nañu tëgg nañ hymne national ba pare, léegi préparé départ yi moo ci des, muy 11 fas soke au cheval le risque que le meilleur gagne. Asalaamaaleykum Koki TV, yéen ñuy seetaan Koki TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen xam ne kii ngeen jàkkaarlool mooy Samba Yade, turfiste bu mag bi. Moom ñoom Omar Diop, buñ ko waxee suñ xel dem ci Omar Diop, ku mel ne Ousseyn. Ñu wax ne ñoom ñooy organiser course bu mag bi ñu jëm samedi fële ca Kokki. Ñu koy laaj maanaam nan ngeen di waajale course bi ñu jëm ak nan ngeen di teeroo gan ñi.
Asalaamaaleykum mbokk turfiste Sénégal yëpp, maa ngi leen nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di leen ziare, di leen wax ne nag samedi le 25 moom Kokki moo aaye. Danañ fa tëgg mbappat moo xam ji mus sa am ci Sénégal, ndax dana fa tëgg ñetti catégorie, trois catégories. Catégorie bi dana leen tegal 500 000, muy 1 500 000 yoo xam ni kenn mësu ko teg Sénégal ci Sénégal. Donc ñu ngi invité mboolem turfiste yëpp nekk ci Sénégal yëpp daal, bàyyiwun kenn. Fas yi fay daw nag, fas yi fas woo xam ne di dañ ne mosoo am gain ci course nationale yi, mën nga caa bokk, ngay 2 ans wala ngay 3 ans wala ngay 4 ans ba 5 ans, 6 ans. Ñu ngi nuyu ñëpp, sant ñëpp, jërëjëf.
Waa ñan ngeen ciy invité?
Waaw, ñu ngi invité turfiste yëpp nag, surtout nag Omar Bawo Junior, ñu ngi koy invité bu baax, parce que Omar Bawo Junior ñun dañ koy gën a waa Kokki, ndax banu jaaxle ci étalon moo nu ma étalon boo xam mooy paraît-il di étalon bu baax, tànn nañu étalon bu baax may ko waa Kokki. Kon nag ñu ngi wax ni ñu ngi koy woo bu baax, di ko nuyu, di ko ci boole Cheikh Tidiane Niang, président course hippique, ak mboolem touriste fii ci Sénégal yëpp daal ñu ngi leen ciy woo, ndax dañuy bañ a lim rek te ku lim doo matal. Jërëjëf.
Jërëjëf. Salaamaaleykum waa Koki TV, ki ñu jàkkaar loolu mooy suñu baay Cheikh Sey, góor gi ci mux-mux, nekk ci groupe bu mag boobu di weccoo xalaat. Góor gi ci mux-mux, ñu lay laaj tey maanaam groupe 1 bi nga xam ne bu timis jotee rek, maanaam bu jant bi seddee la ñuy daw, groupe 1 bi lan nga ñu ciy wax?
Ah, groupe 1 bi dina doy waar, Dana doy waar de, diggante Auguste ak, ah, moom daal dana doy waar, neexul pronostic daal, neexul tudd daal, tur daal neexul tudd, waaye daal dana métti daal, dana métti daal, c'est le meilleur gagne daal. Waaw, sooke daal ay raw fii tey daal, fii moom sooke fii raw.
Waaw, wax nga dëgg, course kenn mënu koo raw te dawuñ ko ba téye, loolu mooy problème bi. Waaw, salaamaaleykum Koki TV, ki ñu jàkkaar loolu mooy Déthié, di turfiste bu mag jóge ba Daara Jolof. Kon ñu lay wax tey maanaam Déthié, gannaaw bi ñu la nuyoo, di la ziar, di la masawu coono bi, noo jàngate course tey bi?
Bon, asalaamaaleykum yéen mbooloo, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Course naaru góor yi moom dana jafe pronostiqué, parce que li tax ma wax loolu mooy ay Auguste, Daaru Xudoos, bon, Daaru Saam, ñoo ñëpp ay attentiste lañ. Ku xëy daal ragal naa ne bëgg a marchander ci kaw ba ci kan 2200 mètres nga bëgg ko marchander, day xaw a compliqué. Foog ma am ay lièvre yu leen di jàppale nag, ku mel ne Dalinkoor mën naa yàq course, parce que mën naa xëy marchander 1500 mètres, après ñeneen ñi ànd ak ñëw doggali course bi, loolu mën naa ne. Mais Auguste daal ragal naa ko, Auguste ku ma ragal la.
Yow tey bu fekkoon ne yow yaa yor ku ci mel ne expert, da ngay xëy dawal ko wala da ngay téye?
Non, dama koy téye.
Waaw.
Bu dee xam na ko. Lu ma wax ci Auguste? Déggoo ma ne ku naqaree rawanteeg la, parce que mën na laa ray pare am dara, xam nga loolu dafa jafe. Course am ñoom El Capo bi doo ma ci laaj. Ñoom El Capo.
El Capo ñoom ñi jàlloon premier mooy poulet 200 yi fusion bi.
Ah, doy waar rek, parce que ñu doon raw rek daanaka ñoo raw. Ah, ñu doon raw rek daanaka ñoo raw. Waaw, mais xam nga bon, mën na fi juddoo ba pare tey puis daal mooy loolu. Xam nga course naaru góor moom da du caaxaan, course naaru góor du caaxaan. Jëli daal xam naa moo ci gën a yomb, xëy dem ci kanam ba teer, lu jafe la, lu jafe pronostiqué la, waaw.
Merci.
Ok.
Waaw, groupe 1 bi ñooy waaj a daw nii, dañoo départ léegi baaxul. Numéro 1 bi Daaru Sam la, propriétaire Matar Niang, Soke Mohamed Gadiaga. Deuxième Auguste, propriétaire Rayane Sidi Niang, Soke Momad Dieye. Numéro 3 Amine, Soke Cheikh Tidiane Sy. Numéro 4 Dieyna, propriétaire Sidi Ndaw, Soke Sidi Sow. Numéro 5 Maguette Diop, propriétaire Maysa Sele Ndiaye, Soke Saliou Ndiaye. Numéro 6 Ngone Latir, propriétaire Ngone Ndiaye, Soke Saliou Kobar. Numéro 7 expert comptable, propriétaire Omar Bawo Senior, Soke Fallou Diop. Numéro 8 Darou Khoudoss, propriétaire Abdou Khadir Mbaye, Soke Djibi Diop. Numéro 9 Dalinkor, propriétaire Iba Kole Bawo, Soke Saliou Kobar. Ñu nekk 9 partant, war a daw distance 2200 mètres. Distance 2200 mètres lañ war a daw. Nga xool ñoom ñi nga xam ne mooy chevaux yi ñoo war a daw Grand Prix de Goyar Logistique Transport. Numéro 1 nekk Daaru Salaam, Daaru Sam, waaye Auguste mi ngi ci biir. Ñoo nekk noonu ndeysaan, dernière course baa ngi noonu. Dañoo départ dem ci kanam ba xaw a sori, lu mu bon bon faraanaka tuute tey ñu boucler 500 mètres bi, waaye dañoo wàññeeku waat. Ña ngay rangaat, ña ngay rangaat ndeysaan. Dimanche bi ñu génn, fas yi di daw, defe naa ñaari fas ñoo ci daw woon daara, muy Amine ak Jayna. Amine moo amoon deuxième, Jayna amoon troisième. Ñeenti fas, Ngone Latir nekkoon ci am cinq, Maguette Diop amoon cinquième, Ngone Latir amoon sixième. Ñoom ñoo rangay woon noonu, ñeenti fas yooyu ñoo dawi woon ak Daaru Xuddoos dawi woon na, waaye dafa amoon quatrième la am, la mujj am, ndax troisième la taxawoon, ñu rétrogradé ko, jox troisième bi ki nga xam ne mooy Jeyna, fay ko quatrième. Baaxul, baaxul, jóg nañ waaye baaxul, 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 jóg nañ waaye baaxul.
Numéro 7 moo nekk expert doomu Baamu Junior Seyman Force doomu Blue Air Force.
Jóg nañ, jóg nañ, jóg nañ, dem nañ. Départ ba baax na. Auguste ngi ci kanam, Auguste ngi ci kanam, mook expert a lang, mook expert a lang.
Auguste moog Expert lang. Auguste nga ca, am na sooke buy signalé, am na sooke buy signalé. Expert nga ca kanam. Auguste sëkkatal na ko. Auguste génn na, Auguste génn na, Auguste génn na. Expert moo ko sikkimu, Expert moo ko sikkimu. Yeneen fas yi ñu ngi ci gannaaw def benn tànk, waaye trois premières yi ci kanam jox nañ fas yi 10 longueur, jox nañ fas yi 10 longueur. Auguste, Expert, waaw. Ah, ña ngay doxal. Expert, Auguste, Auguste ngi ci kanam. Auguste, Daaru Xuddoos ñu ngi ci kanam. Expert, Auguste, Daaru Xuddoos, Expert, Auguste. Waaw, ñëw nañ ci 1000 mètres bi ndeysaan. Auguste ngi ci kanam ba léegi. Daaru Xuddoos a ko topp ak Expert. Daaru Xuddoos, Auguste, Expert. Auguste ngi ci kanam, Daaru Xuddoos, Expert. Waaw, Amin moo nekk ci gannaaw. Amin moo jiital fas yi, Amin moo jiital fas yi. Ah, Auguste, Auguste, Expert fekki na ko. Expert fekki na Auguste, Expert fekki na Auguste. Expert génn na, Expert génn na. Expert comptable doomi Siaman Force bi génn na, ki bokk ak Baye Lat Fatim génn na. Ah, Expert, Expert comptable bu Omar Bawo Senior, Expert comptable bu Adama Bawo. Ngoone Latir ñëw na troisième, Ngoone ñëw na troisième, Ngoone ñëw na troisième, Ngoone Latir ñëw na troisième, Ngoone Latir, Ngoone Latir ñëw na troisième, Ngoone Latir, Ngoone Latir ñëw na troisième ndeysaan. Waaye Expert ci kanam. Auguste nga ko sëkkatal. Auguste ñëwaat na, Auguste ñëwaat na, Auguste ñëwaat na, Auguste ñëwaat na, Auguste ñëwaat na. Auguste première position, Auguste première position. La ilaha illallah. Auguste, Auguste raw na, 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 Auguste raw na. Auguste moo raw. Expert jël deux. Troisième position Daaru Khoudoss. Ngoone Latir quatrième position la jël. Auguste raw na. Auguste raw na. Momar Dieng moo ko war. Mi ngi jóge écurie Cuuc, écurie Cheikh Ñaa. Expert jël deux, Daaru Khoudoss jël trois. Moo nekk groupe 1 bi ndeysaan. Ngoone Latir jël na quatrième. Allo.
Seen réunion hebdomadaire bi ñuy am mardi lañ koy tenir à 16h au siège du comité national, stade de l'Amitié. Ñu ngi leen tubarkalla foofu ci stade Amitié. Waaye nag mbokk yi, tubarkalla, fii la ñuy tàggoo bu ñu tàggoo ba beneen yoon. Dina ñaanal jàmm di tubarkalla. Yàlla am ay studio, yàlla am yeneen matériel, yàlla am yeneen table ak yeneen. Waaye ngeen neex na tubarkalla, macha Allah. Ñu leen ñaanal.